Kii maa ko jiitu de. Boy, man akara laa bëgga, boy.
Déedéet, ndànk rek, ndànk rek, yéen ñëpp di ngeen am, incha Allah, ndànk rek.
Good Morning Africa, ayu bés bu ay bu nekk lañ ci ànd ak yéen altine jàpp li nga xam ne mooy àjjuma, te yemook altine 5 fan ci weeru august atum 2019. Dellusiwaat nañu na ma yaatal lépp lu jëm ci lu ñuy waxtaanee. Bokk na ci li gën a fës, daañu leen indil xibaar yi nga xam ne moo gën a fës ci biir kër gi, muy Eye Africa News Stories. Loolu dinañ ci waxtaan, yaatal bi Fatmata dina ko fësal ci li nga xam ne moo nekk loolu. Buñ ci jógee, daanu indi li nga xam ne moom moo nekk newspaper review ci lépp lu jëm ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey ci jotaay ji. Fatmata, naka suba si?
Jërëjëf, Maam Jibi. Our viewers, welcome to your favorite Good Morning Africa show. As we do it, as usual, we'll bring you studio stories and then a newspaper review. Thank you.
Jërëjëf Fatmata, fësal na ko ci ay kàddum. Bokk na ci li ñuy waxtaane, njiitu réew mi gaaral na ay kàddum gannaaw ba mu demee Abuko ci betuwaar ba. Leneen tamit fës na, jigéen yi nga xam ne ñooy women councilors yi demoon nañ seeti ko. Daan waxtaane TRRC bi, daan waxtaane tamit li nga xam ne mooy Kenya, wàllu li nga xam ne moom moo nekk essence wala diw bi nga xam ne feeñ na fa ci wàllu business. Loolu moo gën a fës ci biir kër gi, di ngeen ko déggee ci yaatal ci kàddu yi Fatmata. Newspaper yi daanu ànd ak Voice Newspaper, Point Newspaper ak Standard Newspaper. Li gën a fës ci xët yi di ngeen ko dégg ci sunu biir jotaay ginnaaw bàkk bi. Fatmata,
jërëjëf maam, comme niñ ko dee defee as usual, ñu dem ak suñu studio stories yi. President Adama Barrow is not left out in the preparation for the Muslims' most celebrated feast of Tobaski, which is just one day, one week away. The 10th day of the month of Hajj or pilgrimage to the Kaaba in Mecca is observed in congregational prayers and sacrifice of ram during the holiday. Yesterday, the president visited the Abuko Abattoir, the country's largest ruminant sales point, where he also used to work as a meat supplier during such occasions before he became president. He bought rams for prices ranging from 8 to 13,000 dalasis, a cost many Gambians would see as customized for the presidency or people in high authority. Civil servants take additional 1 month salary payable within 6 months during the Tobaski feast to be able to meet their expenses. Let's listen to the president in this insight on the issue of this year's Tobaski ram pricing.
What ordinary people are feeling. I si a fo noo moolu ye, what are your impressions?
I ye a loŋ niŋ banna saloo siita, moo bee la haajoo loŋ pour ka saajiyo saŋ. Niŋ i be State House, i te a loŋ na meŋ be keeriŋ, wo le ye a ke n ko batu ŋa funti. Ŋa naa bii ŋa a juubee muŋ ne be keeriŋ. Nte fanaŋ naata le pour ka saajiyo ɲiniŋ n faŋo ye aniŋ n na family, aniŋ teeroolu doo. Bari Abuko duŋ mu n na dulaa le ti. Nte faŋo janniŋ n be ke la president ti, n ka suboo supply le hoteloolu to. N ka naa nuŋ Abuko. Ɲiŋ Hamadi Jah niŋ meŋ be siiriŋ jaŋ, ate le mu n na contact person ti nuŋ Abuko. Wo le ye a ke kabiriŋ n naata, ŋa ate le ke n na contact person ti. I ye moo meŋ loŋ kunuŋ, kuu wo kuu naata kana ɲina wo maarii. Waaji n be siiriŋ baaroo meŋ to, jee le mu a la baaroo ti nuŋ, n ka naa sii jee nuŋ, n niŋ a ka kacaa. Kuu jamaa ke ɲoo. Bari kuwo ɲiŋ bee a taata a naata pour ka a loŋ meŋ be keeriŋ. Nte fanaŋ si saajio saŋ, ko moolu ka saajio saŋ. Wo doroŋ ne.
So, price be ɲaadii le ɲinaŋ, i daalu be ɲaadii le compared to last year?
Nte ŋa a miira nuŋ ɲaameŋ, i ye a loŋ moolu bee ka a fo price be koleyaa. Bari n naata n maŋ a miira price be koleyaa, bari ŋa saajio saŋ jaŋ ne dalasi 8,000. Ŋa saajio saŋ jaŋ ne 9,000. Ŋa saajio saŋ jaŋ ne 12,000, 13,000. Ŋa a miira niŋ i ye average price ɲiŋ juubee, moo wo moo ye semboo ye meŋ noo, niŋ i naata Abuko jaŋ i be saajio soto. Yoo, bari i naata i be saajio fanaŋ saŋ na, i si a juubee meŋ ye a loŋ ko i si meŋ noo. Anduŋ a maŋ ke forcé wo ti fanaŋ, i ko naata i ye a noo, i si a ke. Woto nte fee, n be moolu advice la fanaŋ, a maŋ jari ɲiŋ na. I ye taa i ye juloo taa, walla i ye ke bataa daa ti, meŋ ye a loŋ ko a be i batandi la saama. Yoo, bari ŋa a miira ke price o ŋa a juubee ɲaameŋ, price o jaari reasonable.
Waaw, Maam Jibi, kooku nekkoon président Adama Barrow foofu sa abattoir bi si Abuko. Moom nag si ay biir waxam leeral na ne moom nag balaa mu doon nekk président, foofu noonu Abuko dafa daan def business, di fa jëlee lii di ndawal di ko yóbbu di ko supply lii di hotels yi. Ba tax na ba tey kóllëre boobu moo nekk si digganteem ak ñooñu noonu nekk ci abattoir bi. Si biir waxam tamit gis nañu wax na ni tamit moom si gis-gisam ni mbirum xar moom seerut comme naka la ko déggee woon nit ñi di ko waxee. Wax na ni tamit képp ku ne fu sa doole em, foofu nga emale sa boppa, jënd li nga xam ne em na ak according to your earning. Mu nekk loo xam ne tamit bari na Gambians yoo xam ne ñu ngi ñaawlu wax yooyu noonu. For many Gambians, loolu nekkul kàddoom pour mu wax. Xëy na lum gënoon a war a taxawal mooy ne ñaan ñii di jaaykat yi ñu xoolaat seen prices yi bu baax, ndax average Gambian bu nekk mun a enjoy lii di Tabaski, ku nekk mun a am jëndal family am li nga xam ne mooy xar. Ba pare mbirum tax bi tamit, fana ñu bëri luñ nekk di suggest ne mooy ne waroon naa tamit xoolaat mbirum tax bi. Su dee tax a tax ñii di jaaykati xar yi di seeral xar yi, ñu xool naka la ñoo mitigate tax bi ba nga xam ne ku nekk dina mun a afford xar. Gambien su bëri ñu ngi doon wax over the social media ne lii lañ doon xaar si président bi, waaye du ay waxi ne ku nekk sa doole fu mu em foofu nga emale sa boppa.
Waaw, tey li nga wax dafa am solo, ndax bërëb ba wax na ne moom tàmm na fa. Bi mu demee sax gis nga kim toog ci li nga xam ne mooy place am, nee na wëllëreem la, xaritam la démb. Waaye boo xoolee comme li nga wax tey, li gën a tax xar yi gën a seer ci jamono buñ toll, at yi weesu ñëpp liñ doon gis mooy bu demoon ba Tabaski toll fii, jaaykati xar yëpp du ñu am benn taxe bu nga xam ne dañ koy teg seen kaw. Te xaw muñ ndax at bii wala ren ji nga xam ne moom dem na fa, fan la loolu toll. Ñi nekk ci li nga xam ne mooy liggéey, muy jaaykati xar yi ak ñi nekk ci daral bi, ñoom ñoo mun a wax ci seen kàddu ne bu dee taxe yi ñu doon teg seen kaw wala léegi ñu ngi teg taxe seen kaw te démb daanuñ koon teg seen kaw, ñoom ñoo ko mën a leeral. Waaye tey boo xoolee xar mi gën a ndaw ci ñi nga xam ne ñu ngi koy jaay, li ñu lay wax mooy 9000 jëm ci suuf. Tey moom bu mun a jënd xaram 13,000, understand nga, comme li nga wax la, layman bi nekk ci suuf di receive salary bu nga xam ne mu ngi ci war a dundal njabootam, jëndal leen maalo, xottil ay doomam, xottil ay soxnam, war a jëndal ñeneen ñu nga xam ne ñu ngi am yaakaar ci moom. Defe naa ne boo ko ne xar 13,000 dalasi lay jar, Fatmata, borom dina la xoolaat.
Waaw, ba pare nga suñ biir story bi ñu ngi mention ne lii di civil servants yi, ñoom su Tabaski jotee dañ dee jël, suñ jëlee, let's say, salary for July, then dañoo jël additional salary mooy for August. Seen August salary bi tamit dañ ko dee jël. So loolu noonu dañ ko dee fay diiri 6 months lañ ko dee génnee seen salary, even though 6 months is enough time to pay, but da nga consider ñi nga xamante ne ñoo nekk si suufa suuf. Let's say people ñi nga xamante ne ñu ngi receive something like 2000 dalasis, kooku noonu su jëlee another 2000 dalasis, man pour man bañ koo jël sax tane, because soo jëlee 2000 dalasis so sa upcoming salary, then every month ñu ko génne sa salary, it means yow lu laa dese mooy ay thousand something, which is not
Te li nga wax sax mooy 4000 dalasi tey pour mu may nit xar, xanaa ñu ne suba la julli mu dem ba mu la leer ne xar yi gën a yoof ci jaaykati xar yi ñu desee nga mun a am. Kon comme liy firndeel rek mooy wax bi ci jàngatu askan wi lu bëri, bu ñu xëyee dégg njiitu réew mi, moom mi nga xam ne tey moom lañ doon séntu ci mu taxaw wane ne askan wi ñu ngi jooytu xar yi seer nan. Kon jaaykat yi, lépp lu nga xamee ne gàllankoor la bu tegee ci seen kaw ba mu waral xar yi seer, buy taxe la wala yeneen ak yeneen, xool leen naka lañ leen ko mun a yombalee, ngeen yombal xar yi, askan wi tam mun a jëfandiku ci li nga xam ne mooy xar yi, ndax at mu nekk benn yoon lay am, te fu mu toll nii ñëpp dañuy yittewoo jot li nga xam ne mooy xar yuñ mën a jëfandikoo ci Tabaski bi. Kon Fatmata, loolu lu jar a bàyyi xel la, waaye buñ déggee ci moom nag mu ne xar yi seeruñ, defe naa ne loolu dina tey xelu ñu bari.
Dina tey xelu ñu bari. Ba pare, Maam Jibi, Gambia dañu am series of correlated issues yoo xam ne dañ ko war a look at. It's getting really serious and nit ñi door nañ di ragal fan la Gambia di jëm, because from my experience gis naa nit yoo xam ne ñu ngi receive salary yoo xam ne is just not even more than 1,500, and then you pay these people, danga xool seen pay scales yi, you look at their pay slips and you wonder naka la gaay nekk di survive. And these are very hard working people, yet every day they try to be at work. Su jaree sax ñu taxaw si mbedd bi di ñaan lift, they do so.
It's something, it's a set of correlated factors yoo xamante ne lii di government war naa toogaat bu baax a baax a baax, seetaat lu mu def priority, prioritize, xam nga, set goals, seen goals yi with regards to, you know, helping the Gambians, especially the average Gambians. So lu mel ni Tabaski su ñëwee si nga dee xam exactly lan la nit ñi di feel,
face. Waaw, li nga wax noonu li ci am solo, ndax boo xoolee man yenn jëmmi jamono dama doon dégg ñu ne increasement of salary and stuff like that. Waaye loolu yëpp bi nga ko déggee tey doo gis ci askan wi ñu bëri ñi nga xam ne dañ doon liggéey démb, nga gis ne yokk salary def nañ ko ci ñoom ba am coppiteef bu am ci seen dundin. Te li nga wax la, boo xoolee ñi gën a sonn ci seen liggéey ñoo gën a néewle li nga xam ne mooy payoor. Te loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax dëkk buy dox bokk na ci li nga xam ne moom moo nekk koom-koom bi feeñ ci doomu aadama yi. Du koom-koom bu ñuy dégg rek ne sign nañ 92 million, sign nañ one hundred and point one something, one something yu nga xam ne tey fi nga koy déggee verbal yi lay nekk. Understand nga? Ndax damay bàyyi xel ci ñu bëri li ma doon dégg rek ñuy wax mooy soo xoolee réew mu mel ni Sénégal, démocratie ñoom ñoo ñu ko njëkk a dund. Buñ koy dund every day nga dégg ñu ne millions yi, millions yi, millions yi. Millions yooyu ñuy wax, ñu bëri ci askan wi ñu ne liñ koy dégg bëri na te mënuñ koo gis. Fii nag dafa mel ni ñun tam trend bu mel noonu lañ commencé dund.
Because soo seetee 50% salary increment bi nga wax ne sax with regard to the civil servants, a lot of people feel ne ñu nekk at the top la gën a favor, because da ngaa gis ne tey yow soo maam ji bi su doon manager nga at the top foofu noonu ca government bi, yaa ngi doon am 10,000, let's say 50% bi ñëw na, that means you have a chance of having up to 15,000.
15,000.
Léegi let's say lowest person koo xamante ne mu ngi si suuf, kooku su doon am 2,000, then salary increment ñëw, it means ne moom xëy na 3,000. So it's just a matter of thousand dalasis. So mbirum salary increment, I think su ko gaay di def dañu war a invite experts ñu toog.
Normally, gis nga Fatoumatta, dëkk bi li doon am solo ci ñi bàyyi xel ci bu fekkee yokkute lañ bëgg, li gën a néew ci salary, li gën a néew ci salary mooy ne 5,000 dalasi la salary war a commencé. Ndax tey ñu bëri bu fekkee dañ dégg ñu ne yokk nañ salary démb, ëllëg ñi xëy dégg na saako maalo bu doon jar 700 dalasi, léegi 900 dalasi. Bidongu diwlin bu doon jar 1200 ñee la 1500. Understand nga? Tey yow yokk bi ñu yokk ci sa salary, tax bi di yokku, ban njëriñ la am?
Wax nga lu am solo.
Te askan yëpp loolu lañ nekk di jooytu. Dafa mel ni kon yokkute bi ñu def ci salary yi amut njëriñ ci ki koy jëriñ, ki koy jëfandikoo. Ndax bu fekkee dañ yokkal Fatmata 10, understand nga, ci li muy receive, ñi yokkal fa, ñi ñëw yokkal leneen ci li Fatmata di jëfandikoo. Ndax daf la leer ne tey mboolem kuy receive salary bu weer dee xalaat na saaku maalo bu muy teg ci bunti këram, xalaat na naka lay amee li nga xam ne mooy dund bu doy pour njabootam. Kon léegi bu fekkee yow yokk nañ sa salary, ñëwaat yokk li nga xam ne mooy jumtuwaay yi ngay jëfandikoo, doo gis yokkute bi. Daf lay melal nii ne yow la nga doon jot rek ngay jotaat.
Principles of economics yu taxaw nga wax ni, cause soo dee wax economics yu bari, lu ñu la dee wax mooy su salary di increase, salary ak cost of living dafa nekk two things yoo xam ne always they have to be looked at together. Su salary bi di increase, dañu war a make sure cost of living bi tamit mooy wàcca.
Tax bi,
cause su salary increase, cost of living mu ngee dem, they both ñaar, ñoom ñaar yëpp mënuñoo nekk di demandoor si kaw.
Te fii nag yëf yi noonu lay demee.
Yeah, then salary increment bi doo am any
Yëf yi noonu lay demee. Te xoolal, boo xoolee tey yaa ngi wax sax ci biir programme bi daañu waxtaane wàllu essence. Dama gis ne fu naa ñu bari mun nañ maa bear witness. Fan yi rek 55 dalasi lañ doon wax ne la litre essence di jar. Benn bés ma xëy jaar ci essencerie bi, ñu ne 60 dalasi. Ma ne waaw, yokkute yu mel nii, te bu njëkk lañ daan dégg ci yokkute lu mel ni essence ak yooyu mooy ay butut wala dalasi. Ñi xëy yokkal la 5 dalasi. Imaginal loolu, Fatmata. Xam nga dafa yéemu ci yu nga xam ne tey ñu ne taxes yi ñu ngi koy wàññi, understand nga, salary yi ñu ngi koy yokk, every day nga gis yokkute ci wàllu yi ngay jëfandikoo. Dafa doy waar.
Doy na waar. Xam naa Maam Jibi, ñu move on to next story. President Adama Barrow ended his week-long busy schedule with convergence of lady councillors from across the country at the State House. The meeting availed the most influential women representatives opportunity to interact and speak directly to the president on fundamental socio-political issues. The political move came in the wake of increased brutality to the much talked about 3-year transitional period. The Gambia president reiterated his government's commitment in the pursuit of socio-economic advancement of women as enshrined in the National Development Plan.
Mr. Barrow promised to place plight of women on top of his government agenda. In words, actions come to fiscal year of 2020. He noted that by then, whatever isn't done for women, it would be for lack of government's means and not will to do so. Gis nañ loolu du President Barrow, moom daal jaaral affaire si daal dafa mel ni politicize na ko ba nga xam ne rafetal na ko ba nga xamante ne ñu bëree ngee wonder ndax this was politically motivated or not. Gis nañ ne over the weekend invite na li nga xamante ne mooy women councillors yi nga xamante ne ñoo nekk si Gambia bi, dem foofu noonu meet ko, waxtaan si mbirum yoo xam ne ñoo nekk di affect li nga xamante ne mooy Gambian si jëm si social to political factors.
Waaw, defe naa ne li nga wax am na solo, ndax àjjuma soo gisee soxna yëpp ñu ngi africanu, comme àjjuma bi weesu lan fa demoon.
Waaw.
Dafa mel nii nag comme dafa am solo ci boo xoolee li nga xam ne mooy jigéen ci biir askan. Ndax jigéen ñi ñooy suñuy yaay, ñooy suñuy soxna, ñooy suñuy li nga xam ne mooy ñooy suñuy jigéen. Tey bu fekkente ne ñoom jël nañ jéego dem seeti ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, bëgg waxtaanee taxawaay wala yenn doxalin yi nga xam ne jàpp nañ ne askan wi yittewoo nañu ko, te lu ci ëpp ci ñoom jigéen ñi ñooy gën a xam lan la seen borom kër yi di dund, lan la seen njaboot di dund. Bu ñu demee seeti njiitu réew mi, waxtaan bi comme li nga wax, bu fekkee du lu sukkandiku ci wàllu politique, ñëpp war na noo am njort bu rafet ne bu leen dégloo, askan yi mun nañ cee jëriñu. Ndax tey soxna yi, comme li ma la wax, ñoom ñooy dem marché, ñoom ñooy toog ak seen i jëkkër, ñoom ñooy xëy di laajte, ñoom la seen doom yi di laaj papa, naka yaay la waxal sam papa ne suma school fees bi naka nii ak nii ak nii. Xam nga rek tey ñun xam nañ ne soxna yi yan taxawaay la ñuy taxawu. Waaye tamit nag bu fekkee politique moo nekk ci ginnaaw, gis nañ ne soxna yu bëri bokk nañ ci ñi nga xamee ne dañuy faral di ngemb njiitu réew yi.
Waaw.
Understand nga, nekk ci seen ginnaaw, won la ne ñin ñu ngi ci sa ginnaaw. Understand nga, lépp loo bëgg jàppal ne suba ba ngoon daañ nekk sa ginnaaw pour dooleel.
Waaw.
Loolu tamit nag lu jar a bàyyi xel la, ndax ñoom li leen tax a jóg mooy lu askan wi yittewoo. Ndax dañ jóg pour dooleel ko ci wàllu politique.
Waaw, fu mu ne nii, loolu la ñëpp di laam-laamee. Fu mu ne nii ñëpp a ngi leen a joxoñ, ñu bëri kon laay wax, ñu ngi leen a joxoñ baaraam ndax pour ñoom the move was okay. Xëy na si ñoom seen gis-gis dañ dem pour wax ak président bi si mbir yi nga xamante ne moo nekk di affect nit ñi, ak loo xamante ne recent happenings yu nekk di xew si Gambia bi, li jëm ni ki alleged police brutality and all. But a lot of people are saying ne jigéen ñi nii seen dem State House dina tax ba kii di président bi compromise seen independence. Waaw, compromise seen independence, 'cause ñoom soo seetee, their means of coming into office, it was through elections, nit ñaa leen fal teg leen fa, si wili nit ñi la gaay di dox. Waaye ndax tamit seen dem, lii di seen dem State House di meet ak président bi du tax ñoom seen independence mu compromise?
Waaw, loolu yëpp jàngat la ci ni nga ko waxee, ndax askan wi ñooy am seen gis-gis ne councilor yi nga xamee ne ñoom.
Because fu mu ne nii ñu bëree ngee wax ne président Barrow moom fu mu ne nii lu mu gis rek mooy pour strengthen boppam foofu noonu nga xamante ne mooy nguur gi, State House, exactly. Ba tax na képp ku fa ñëw tamit dina fexe ba nu mu def ba boole la si agenda am.
Waaw, loolu xam nga tey politique dafa nekk lu nga xam ne comme li ñuy wax la, ñi koy dund yëpp dafa am interest bu nekk sa ginnaaw seen doxalin. Boo leen ñëwee seet si, dinañ la convince ba yow bu fekkee yaa ngi doon am ñaaw njort sax ci borom, nga am xememteefu dem topp ko ci li nga xamee ne moom moo nekk gis-gisam. Ndax agenda yu ñuy wax yëpp gis-gis la. Gis-gis bi mooy ne fas naa yéene def lii, bëgg naa def lii, lii mooy sama xalaat, ndax dinaa sotti wala du sotti, loolu gis-gis la. Li ñuy jàpp mooy comme li nga wax tey, bu fekkee soxna yi dafa am ñu leen yaakaar teg leen ci place, ñooña la leen fa nekkal rek mooy askan wi gis ne ñoom mottali nañ lii seen yéene ak seen bëgg-bëgg. Bu dee ñoom tamit dañ gis ne dem seeti njiitu réew mi dina bokk ci li yombal seen taxawaay, loolu tamit mën na noo am njort bu rafet ne ci seen liggéey la ñu nekk. Waaye bu dee dañ dem fas yéene koo dooleel ci lu nga xam ne bokkut ak gis-gisu askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fal, ñoom ñi njaboote leen, mun naa indi li nga xam ne mooy réeroo ci seen biir. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la ci gis-gis bi. Xamuñ nag lan moo wundu ci li nga xam ne mooy wax ji. Déggeewuñu xëj na ci ñoom. Déggeewuñ ci njiitu réew mi. Waaye rafetlu nan loolu, am na solo.
Waaw, mbir mi moom xam naa dina am ay development. So suñ liyee rek, Dinañ xam ndax ñoom mbirum politique moo leen fa yóbbu, ndax dëgga dëgga askan bi moo leen fa yóbbu. Loolu yëpp dinañ ko xam. Ba pare, lii neen soo gisee nit ñi gën see ragal rek, moo nekk exemple buñ si am si past regime bi. Gis nañ ne di past president moom, jigéen ñi bokk nañ si ñu ko gën a dooleel pour mu yàgga fa comme nu mu fa yàggee. So loolu moo tax ñu
bëri. Non, te xam nga sax li tax mooy, Fatmata, bu dul sa njiitu réew mi fi nekkoon. Olof Njaay daf ne ku ñuy jiiñ dëmm, buñ la gisee ngay secc yelu ko ne dañ lay tam. Ndax jamono bi ñëpp dañ gis ne coow li lenn la. Ñii ne 3 years bu jotee na fi njiitu réew mi jógee. Ñii ne am na ñu pare pour dooleel ko mu toog ba 5 atam yi mat. Da ngay gis ne tey ku ko jegee ku nekk, nit ñi dañuy foog ne yow da nga bokk ci ñi nga xam ne da ngay xeex pour mottali li nga xam ne mooy 5 atam. Buñ gisee tamit ñenn dem fa, am na ñi nga xam ne seen taxawaay gis ne 3 at yi la fi diggee woon na ko def. Ñoom lu ñuy gis rek mooy ñii ñooy bokk ci ñu koy dooleel. Ñoom ñoo nekk di xambal li nga xam ne moom moo nekk kii pour mu continuer li nga xam ne mooy bëgg-bëggam. Yooyu yëpp dafa nekk li nga xam ne gis-gisu askan wi la.
Waaye lu important rek na gaay xam ne nit ñaa leen fa teg, bu gaay compromise seen independence, ñu loola la nit ñi nekk di ñaan, bu gaay compromise seen independence, ñu jiital seen interest yi electorate si, because past regime bi moom lu fi xewoon ñëpp xam ne doy na waar. Dangaa gis koo xam ne public baa ko elect sax, waaye at the end of the day lu ko fa teg sax daf ko dee fàtte, di serve interest benn nit. Maam ji bi xam na ñu move on ak suñ next story bi. Kenya has become a member of the League of Oil Exporting Countries after its discovery of wells in the country. President Uhuru Kenyatta announced that the first deal to this effect was concluded on Thursday. Some 200,000 barrels of oil were exported at a price of 12 million US dollars from the East African nation. Following this development, Mr. Kenyatta said it is now up to the Kenyans to ensure the proper use of their natural resource in order to make the country prosperous and free from poverty. Kenya discovered commercial oil some 7 years ago in its Lokichar Basin, estimated at over 550 million barrels in proven and probable reserves. Let's take a look at this insert and listen to the President Kenyatta.
I am also happy to equally announce that this afternoon, as a republic, as a country, we have joined the world, a little bit initially in very small quantities, but we have joined the oil exporting countries of the world. We are now an oil exporter. Our first deal was concluded this afternoon, 200,000 barrels at a decent price, $12 million. So I think we have begun our journey, and it is up to us to ensure that those resources are also put to the best use to develop our country, to make it both prosperous and to ensure we eliminate poverty in Kenya.
Waaw, Maam Jibi, loolu nekk mbirum oil foofu noonu sa Kenya. Nga xam ne dëkk bu nekk loolu la moo ñaan, dëkk am bokk si ñi nga xam ne dañoo deal in oil, waaye mu nekk loo xamante tamit if not tackled with honesty and transparency, daf dee indi coow lu bari si biir dëkk. Gis nañ lii di Kenya, ñoom recently door nañ di export li nga xamante ne mooy oil. Xam naa fii ak diiri ay at rek dinañ gis ñoom tamit changes yu bari si seen economy bi.
Waaw, Kenya kay, Fatmata, est-ce que duñ jéem a dem ut nationality sax? Ndax ni ma gisee président bi ni muy joxe speech bi sax, mu ngi muuñ.
Waaw, waaw.
Muuñ bi mooy tey comme ni nga ko waxee.
Dafa mel ni backway to Kenya, backway bi dafa mujjee former from Italy to Kenya.
Waaw, ragal naa nag mu mujjee foofu ndax comme ni mu wax 200 barrels. Bu fekkee jamono
I just hope ne seen situation bi du nekk like that of Nigeria, nga xam ne they're very rich in oil, yet they have a large percentage of people yi nga xamante ne they live in abject poverty, which is so sad.
Waaw, am naa expectation yi ni ma gisee président bi ak speech am bi ak lim sensitize askan wi pour ñu utilize li nga xam ne moom moo nekk income bi. Am naa expectation bu rëy ne ñoom daañu use li nga xam ne mooy export li nga xam ne mooy oil ba Kenya ci boppam ñu gis ci développement bu nga xam ne dina gaaw ci ni nga ko waxee, xëy na ci diiri 2 at, 3 ci kanam. Ñoom mboolem lu nga xam ne soxla woon nañ ko ci natural resources, dañ ko mun a amal seen bopp, jëfandikoo li nga xam ne mooy diw bi nga xam ne ñoom am nañ ko. Ndax tey comme li nga wax la, dégg nañ réew yi Afrique Sowu jant yu bëri, comme ni nga ko waxee, Nigeria, coow lu ñuy dégg Sénégal ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne ñëpp am nañ yaakaar bu rëy ne balaa diw yi ñu koy jëfandikoo ci biir askan wi, dafa am coow yu nga xam ne day am ci biir ñi ko jiite ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk yu ni mel. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ñu xool naka lañ mun a def pour ñi nga xamee ne ñoom ñoo jiite seen askan ak seen njaboot. Bu fekkee jumtuwaay yu mel nii am nañ ko, nañ use li nga xam ne mooy opportunity bi ba réew bi seen bopp ñi mun ci gis koom-koom bu nga xam ne ci nu mu gën a gaawee, askan wa daañ ci gis seen bopp. Loolu Mooy liñ ci
Dëgg la. Mu ànd ak honesty ak transparency. Gambia's Truth, Reconciliation and Reparation Commission will today resume from its fifth sitting in the hearing of human rights violation beginning July 1994 to the end of Jammeh's regime. The sessions are expected to continue to feature revelation on the brutal killings allegedly by the former president's self-styled team of soldiers commonly called junglers. Prior to the break in July, three hit squad members confessed before the commission to what sounds like a hobby in taking lives of innocent people of allegedly under the command of former President Yahya Jammeh. These include the killing of veteran journalist Deyda Hydara, Ghanaian migrants, and two Gambian-born U.S. citizens, all of which the former APRC government denied responsibility. Waaw, Maam Jibi, loolu nekk resumption of the TRRC. Gis nañ ne dañ nekkoon on a break last week yëpp, amuñu woon sessions, but then gaa ñu ngi resume today. Dinañ gis ne tamit dinañ continue si hearings of li nga xamante ne mooy ñaawteef yi fi amoon si former regime bi, lu jëm ni ki ay disappearance ak recently nag gis nañ ne lu gënoon a fes si mbir mi mooy ay rey. But we have our reporter Amadou Kante at the ground at the TRRC there to tell us what is actually happening at the moment now. Amadou, could you, yeah.
Yes.
Yeah, could you please give us a brief explanation as to what exactly is taking place and what are we expecting to see later in the day?
Well, thank you very much and good morning, Fatmata. Like you said, I am right here at the Truth, Reconciliation and Reparation Commission head office, where, of course, the proceedings has been taking place over the past couple of months or so. Of course, I am here in a very quiet place this morning. Of course, after a 1 week break, like you said, sittings will resume today here at the TRRC. But of course, you know, before the break, it has been very, very interesting. A lot of things has been heard, you know, before the break. And today, of course, we are also expecting something very interesting. It looks like we are up for, would be, of course, witnessing another interesting week, for the simple fact that I am told or understand that the Junglers would continue testifying today. It's another jungler who will be testifying today. Of course, you know, before the break, it was a very, very interesting week where we had interesting revelation from the junglers or former hitmen of the former president, Yahya Jammeh. So that would continue today. So we are expecting something very, very interesting also today, this afternoon, and, or should I say this morning towards, you know, the evening, at the TRRC today's sitting. So right now the place is very, very quiet, but the, you know, TRRC members or officials are coming and other staffs of the TRRC, they are coming, and I know any moment from now or by 10 o'clock the proceedings would start.
Yeah, but do you see anything within the environment that explains that today's day would be a very special one or would be more revealing than the past days?
Yeah, what I can just tell you for now, the man testifying or the jungler testifying today have just arrived, and he's been escorted by other military men, so that might take something. I don't know what's gonna be, but of course I know, as Gambians used to know and follow the TRRC, when a jungler is to testify, of course we should expect something, you know, very, very interesting to hear in terms of the revelation and things that have happened or they have done with regards to what we have been hearing over the past couple of weeks, you know, before the break. So, of course, like I said, having known that we are going to have today another jungler, of course, that we should also expect that You know, we'll hear something very, very interesting. So whatever it is, right now, like I said earlier, the place is very, very quiet. People are coming in their numbers, and I know, of course, anytime from now, the, you know, place will be very lively, and of course, because witness or other witnesses, of course, will be here to witness the proceedings here. But right now, the momentum is building slowly as people are coming, and of course, by 10 o'clock when the proceedings start, I know people will be here in their numbers to watch the proceedings here. As, like I said, another hit man of the former president, Yahya Jammeh, is to witness today here at the TRRC.
All right.
Acca, jërëjëf Amadou, defe naa ne yaa ngi foofu ci place bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko jamono bi ci biir réew mi ak àdduna bi. Mu nekk foofu nga xam ne moom moo nekk ci TRRC office bi. Tey lan nga ñu mën a wax ginnaaw bëral bi nga xam ne am na ci bés bu aay ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci TRRC bi? Wax nga ko léegi ci kàllaamay nasaraan. Buñ xoolee TRRC fu mu bëralee, mooy fi mu jëlee li nga xam ne mooy break. Ñu bëri ci ñi doon déggee ci seen kaddu mooy ñi nekkoon di def ay ñaawteef yu rëy ci biir réew mi, faat ay bakkani doomu aadama ci lu teguwul ci benn anam. Tey lan la ñuy séntu ci bërëb bi?
Waaw, jërëjëf Maam Jibi, gannaaw moo la nuyoo, di ñuy seetaan Good Morning Africa. Comme ni nga ko waxee, maa ngi fii nii ci TRRC bi. Tey dañu war a dellu si continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi, gannaaw bi nga xamante ne jëloon nañ one week break. Laata break bi di am nag, ñëpp xamoon nañ jongla si ñoom ñoo doon ñëw di witness, di wax li nga xamante ne mooy seen taxawaay wala sax ci li nga xamante ne defoon nañ ko ci jamono bi nga xamante ne mooy nguur gu fi nekkoon. Kon ñu bari nuñ ko xamee, wax bi coow li bari woon na lool, wax li bari, waaye ñoom seen bopp ñi nga xamante ne ñoom lañ waxoon na ñoom ñoo ko def, am na ñu wax déedéet, ñoom ñoo ñëw toog di jàkkaarloo ak askan gi ak waa réew mi, wax li nga xamante ne loolu lañ def ak li nga xamante ne mooy loolu lañ fekkee. Ci loolu nag tey, kon ni ma ko waxee, day continuer. Tey tamit yëg nañ ne benn kenn ci ñoom, mooy ñoom jongla si, moom moo fee teew. Ci gannaaw sax moom agsi na ak ci li nga xamante ne mooy ci béréb bi fii tey. Ñu xam ne daal wala jàppal ne daal ci kanam tuuti li nga xamante ne mooy sit-in si dana dooraat fii ci TRRC centre bi. Xam ni nga ko waxee, break bi one week la woon, jeex na. Te buñ dellusiwaatee, am nañ yaakaar ne comme nit ñi interest buñ ci amoon tey tamit day continuer di am. Li nga xamante ne mooy TRRC seen staff si, ñu ngi commencé di agsi. Gis naa fi lead counsel bi, Essa Faal, bu yàggut agsi na, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la sekkal liggéey yi, ñoom yëpp ñu ngi commencé di agsi fii nii. Break bi nag dafa xala li nga xamante ne mooy silent tuuti rek, coow li bariwul wala wax bi, waaye nit ñaa ngi ñëw ndànk-ndànk, te xam naa fii ba balaa 10 o'clock ñëpp nañ teew. Bu ma agsee tamit, gis naa ñenn ci ñi nga xamante ne mooy mbokk ci ku war a witness. Dégg naa ñuy wax ne ñoom dañ bokk ak moom, dañ war a ñëw pour fekkee li nga xamante ne loolu la fi war a wax tey. Te loolu jàppal ne loolu yëpp ci kanam tuuti incha Allah dana door. Te fii lay xewee ci TRRC bi. Na ñi nga xamante ne ñoom ñoo faral di ànd Africa TV xaar ci kanam tuuti lépp lu nga xamante ne moo fee war a jibeete wala mu ruusee, ñu ànd ak ñun ci loolu.
Jaajëfal nañ ko Amadou, defe naa ne dégg ngeen ay kàddum. Boo leen toppee jotaay ji rek foofa ci TRRC bi, di ngeen gën a am lu leen gën a leer ci ni mu ko tënkee ci li nga xam ne mooy ak kàddum. Fatmata, defe naa ne loolu moo gën a fës ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ci suñuy xibaar ci biir kër gi. Léegi dañuy dem rek ànd ak bàkk bi. Bu ñu dellusee ñi yaatal, indil leen faram-fàccee ci xibaar yi ci li nga xam ne moom moo gën a fës ci xët yi tey ji altine. Acca, bàkk baa ngi noonu. Léegi-léegi ñu dellu si ci li nga xamee ne moom moo nekk jotaay ji. Nee naa leen newspaper yi tey li ñu am altine yi yem ak 5 fan ci biir kër gi, bokk na ci Voice Newspaper, Point Newspaper ak Standard Newspaper. Voice, lan lañ xëyee ci seen xët, Fatmata, ci suba si tey?
Waaw, Maam Jibi, li gën a fes ci seen kayiti xibaar yi mooy "Disability not synonymous to inability, says Minister Kinteh. Women advancement will remain a priority, President Barrow says. India agreed to reallocate 92 million US dollars credit facility for roads in Gambia." Li si gën a fes, Justice Minister orders release of three junglers. Beneen bi ci gën a fes mooy Gambia massacre, tears flow at Jammeh to Justice Ghana Campaign Forum.
Acca, loolu moo gën a fës ci Voice newspaper. Ñi indi bi nga xam ne mooy Justice Minister bi waxtaan ci liñ dégg ne ñetti jongulay dañ leen di bàyyi ñu dem toppatoo ci seen soxla.
Waaw.
Lan moo gën a fës ci loolu?
Waaw, the government of the Gambia, through the Ministry of Justice, Friday urged the army commander to release three members of former Gambian leader Yahya Jammeh's hit squad after they willingly testified before the country's Truth Commission. In a leaked letter purportedly from the Ministry of Justice and signed by Solicitor General Cherno Marena, said, following the appearance and testimony at the Reconciliation and Reparations Commission of Malick Jatta, Omar Jallow, and Amadou Badjie, all serving members of the Gambia National Army during the week of 22nd to 25th July 2019, and in a view of their cooperation with the Commission regarding several incidents of human rights violations and abuses under the previous administration, the Attorney General recommends that the said soldiers be immediately released from custody. Maam Jibi, loolu nekkoon three junglers yi nga xamante ne last week, bu balaa TRRC di dem on their break, ñoom ñoo doon testify si li nga xamante ne mooy rey yu fi jotoon a xew si régime ki nga xamante ne mooy Yaya Jammeh. Ñoom nag si seen testimony wax nañ ne they got orders from li nga xamante ne mooy the former president, waaw, pour ñu carry out rey yooyu noonu. Rey yi nag jëm na ki ni kii di Deyda Hydara deyam bi ak li nga xamante ne mooy ay Ghanaians yu doon dem si yooni gannaaw bi to Europe. Am na tamit yenn Gambian American yi nga xamante ne tamit jot nañ leen rey, ak tamit ki nga xamante ne mooy Haruna Jammeh, nga xamante ne mbokk la si ki nga xamante ne mooy former, exactly.
Waaw, dafa nekk xibaar bu nga xam ne dafa mel ni ñëpp ñu ngi ci bàyyi xel. Bàyyi xel bi mooy comme li nga wax la, bu fekkee ayu bés bu ay semaine, nit ñaa ngi dégg ci ñaawteef yu nga xamee ne ñii ñoom ñoo ko def. Te balaa ñoo def ñaawteef yi, am na njort bu rafet ci liñ dégg ci xibaar ne lu toll ci at, loxo mu ngi tegee ñoom ci seen kaw. Te li taxoon loolu rek mooy amoon yaakaaru tuuma tege ci seen kaw ne ñaawteef yi ñi dégg tey ñoom ñi wax, ñoom ñoo ko def. Tey nag borom bu fekkee da nga ko jàpp démb, amoo lu la leer ci ay ñaawteefam. Tey nga am lu la leer ci moom mu toog dëggal ay ñaawteefam yam doon def, nga xëyaat ñi dégg ne nañ leen bàyyi ñi dem doxi seen soxla, dafay tey xelu ñu bari. Waaye nag jàpp nañ ne luwaa la te justice minister lépp lu muy wax dafa bokk ci àq ak yelleefu doomu aadama ci li nga xamee ne moom moo nekk ministre am ak yoon ak doxalinu yoon ci lépp lu nga xamee ne moom moo nekk naka la ñuy aaree nit ki, lan mooy luwaa yi nga xamee ne boo ko tegoo war nañoo teg loxo ci sa ginnaaw, boo ko teguwul tamit luwaa war na laa bàyyi nga dem doxi sa soxla. Waaye nag dafay tey xel, Fatmata, tey ñii toog wax ne ñoom ñoo faat papi jàmbur, ñoo faat mbokki jàmbur, ñoo faat li nga xam ne mooy doomu jàmbur, nga xëy déggaat rek ne bàyyi nañ leen ñu dem di doxi seen soxla ci biir askan wi. Mun naa indi fitna te mun naa jur li nga xamee ne ëllëg mun naa doon luy tey xel sax ci nit ñi ne kon est-ce que jarati na yeneen jongu lay ñëw testify?
Dëgg la, Maam Jibi, loolu tamit nekk li nga xamante ne moo nekk di tey xel yi ñu bëri, because for many people, they feel like ne lii di Ministry of Justice dañ mujjee lu ñu waroon a njëkkee mooy di ne bañ a téye ñi neen for diri 2 years without charging them or without taking them to a court of law. Mu nekk ñu ñëw ba jamono ji neen bu gaay testify before the TRRC, confess wax ne ñoom ñoo def toj-toj yooyu noonu la ñu war leen a bàyyee noonu ci noonu. Pour ñu bëri daal, make good sense. Tamit bugga nit ñi tamit bugga nañoo xam si yan conditions lañ leen nekk di bàyyi ak suñu leen bàyyee tamit ndax am na channel bi nga xamante ne nit ñi dinañ si mun a jaar, because du ñàkk dina am victims yoo xam ne dinañ bëgg a gis justice, ndax dina am yoon boo xamante ne dina am ñu see bëgg a jaar pour lifin lifin. Waaye ba tey, later in the day ñu ngi, kii di justice minister bi ak attorney general Ba Tambadou mu ngi organise li nga xamante ne mooy press conference. Xam naa si biir press conference bi tamit dina gën a yaatal mbir mi, ñu ngi expect ne tamit dina gën a leeral mbir mi. Because fu mu ne nii noppa taxaw na yaa.
Fan lañ sukkandiku? Te fi nga wax ne dafa am solo, Fatmata. Boo xoolee tey, njumte munta defar dëgg.
Njuumte mooy xëj na bu dee ñoom jàpp nañ liñ téye ñii 2 at Yàlla, njuumte la ci ñoom. Bokkul ci luwaa yi nga xamee ne dañ ci waroon a sukkandiku ba jàpp ñi 2 at Yàlla. Bu fekkee foofu nga sukkandikoo ne juum naa def lii, tey nga dem ba leer la ne li nga doon wut ci ñii, gis nga ne ñoom ñoo taxaw ñi ne ñin ñoo def lii ak lii, waaye dafa am ku ñu ko defloo woon. Démb da nga waroon a am ñaaw njort ci loola ba nga tey ci yëf yi, nga bañ a use li nga xam ne moom moo nekk njort rek, sukkandiku ci ba bëgg jël sa doole. Te tey nga jàpp ne njuumte la ci yow, nga bëgg jël njuumte boobu def ko dëgg ci ne ñii nañ leen bàyyi ñi dem doxi seen soxla.
Waaw, ba pare maam ji bi ñu bari dañ feel ne kii di justice minister bi dafa war a bàyyi xelam bu baax, because already dafa mel ni mu ngi door di may nit ñi lu ñoo tuutalee li nga xamante ne mooy TRRC.
Waaw, loolu mooy li ma la wax ci ginnaaw. Moo tax ma ne la tey bu dee dañ xëy ne bàyyi nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo testify ci week bi, te ñëpp gis ne ñii ñaawteef yi ñu dégg ñoom ñi yéey ko yàbbi ci seen làmmiñ, ñëpp ne waaw, dañ téye seen gémmiñ, ndax lii ñu bëri gëmuñu ko woon ne lu am la, wala bu amee sax est-ce que ni ko doon nit ñi njort, loolu dafa uute. Dafa mel nii ne yëf yi daal, Fatmata, dafa tey xel. Waaye nag tey nañ xaar press conference bi nga xam ne Attorney General ak Justice Minister ñoom buñ waxee fan lañ sukkandiku ba lii bu dee luy am la, nit ñi xam ne am na, ñi bàyyi nañ leen ñu doxi seen soxla. Defe naa ne am na beneen newspaper bu nga xamee ne moom tam bind na ci xëtam, muy Standard newspaper. Lan lañ wax ñoom ci seen xët mi ngay njëkkee sax?
Waaw, Standard newspaper ñoom ñu ne, following the leaking of widely circulated letter from the Attorney General's chambers instructing the Gambia Armed Forces to release the junglers under their detention, the Standard yesterday reached out to Solicitor General at the Minister of Justice, Cherno Marena, for clarification. According to Solicitor General Marena, the letter is indeed authentic, but nothing has been finalized as consultations are still ongoing. He would give no further details, but apparently confirmed that the letter might have been leaked. What is very clear, however, is that nothing has been finalized on the matter, he concluded. Waaw, lii nekk Standard newspaper on the same issue.
Balaa ngaa yaatal sax, li ma jaaxal ci letter boobu mooy, waaw, non, xam nga li ma ciy jaaxal mooy dama xool ay semaine ci ginnaaw. Dafa mel ni lu jëm ci li Solicitor General bi wax nii. Letter yuy leak yi, nguur gi lan moo waral loolu? Nga bind bataaxal, balaa nga koo publish, askan yëpp yëg ko. Xam nga loolu tam lu jara
Waaw, lu jara bàyyi xel la. Xëy na ñu bari dañ ko dee gisee as loo xamante ne ñu bari foog nañ ne is a betrayal to liggéey bi nga def o comme yow luñ la confidence bi ñu am si yow ba ñu la teg si liggéey bi, yow mi leak letter bi nekkuloo di ko wone, but dañ ko war a xoolee on two sides. Most times soo gisee nit ñi di dee leak, ñi dee nekk si institution yi day leak letters yi, is because perhaps am na decision buñ jël boo xamante ne ñoom si seen boppa feel nañ ne the public are not happy with it, te feel nañ ne ñoom as citizens they have a responsibility towards the public. Moo tax most of the time da nga dee gis ñeene kenn nit di liggéey si a particular ministry or institution, mu gis letter boo xam ne am na decision boo xam ne moom leer na ko ne public bi duñ ko digest well, mu decide pour leak ko pour nit ñi tamit mun see wax seen xalaat, express si how they feel about it.
Waaye Fatmata, gis nga man gis-gis boobu dama ciy wuute ak yow. Li tax mooy ak lu munta xew, bu dee man maa ngi liggéey ci kër gi, mu leer ma ne lii bokk na ci doxalinu liggéeyu kër gi, bu ma ci àndul dañ koy waxtaanee suñ biir.
Waaye
maa tëb rek dem génn ci biti.
Xam nga maam ji bi, most of the time ñu dee leak documents yi bokkuñ sax si nga ñi nga xamante ne ñoo dee jël decisions yi.
Waaw, decision bi nag fu muy jógee? Xam nga leak bi, Fatmata, fenn la.
Daf dee bokk si ñi nga xamante ne they are fu lool lool lool, mostly low, low, exactly, mostly. Waaye mun naa nekk, it can be from ñu ko nekk di type, it can be from ñu ko nekk di print, it can be from anywhere.
Waaw, xam nga ñooñu ñëpp ñu ngi bokk ci chain bi. Tey ki nga xam ne mooy jël decision bi ak board bi muy toog di waxtaan ak secretary bi nga xam ne mooy type letter bi, ñooñu ñëpp tey dañu war a bokk ci di xàcceendoo, di dóorandoor ngir seen institution mu am li nga xam ne mooy crédibilité.
Waaw, waaye xam nga Amul benn institution, maam ji bi, bi nga dem nga gis secretary bi mu bokk in a decision making. It doesn't happen anywhere. Most of the time
Waaye secretary tamit da nga war a am sutura. Boo gisee ñu ne la yow yaa nekk secretary company bii, war nga am sutura bu nga xam ne, Fatmata, ak lu munta xew, lu jógee ci sa board bi, management bi jox la ne la lii taybal ñi ko, type ko, nga tëj ko, dem doxi sa soxla. Bu fekkee ñu mel noonu ñooy génnee sutura yi ñi nga xam ne ñooy institution yi, te lii biñ ko commencé dégg yàggul, te ci nguur gi la gën a fësee. Depuis nguur gi ñëw ba tey, Every time, understand nga, letter yi nga xam ne dañ dee dégg ne letter bi, letter bi,
Maam Jibi, xam naa lii duñ si mën a juboo. Xam naa man ak yow duñ mën a am benn kàddu si lii, waaye xam nga lan moo important, Maam Jibi, in a government, always na transparency di am ak healthy decisions. Ba pare
balaa transparency mënuma ko boole ak ay leak info. Li xew mooy tey mboolem media personnel bu nekk ci biir réew mi soxla na institution yi di joxe information yi authentique.
Waaw, loolu li nga wax dëgg la. Ba pare ñu bëri sax ànd nañ see yow Ñu bëri ànd nañ see yow.
direct to the right people.
Likewise tamit am na ñu bëri ñi feel ne ñu dee leak tamit, luñ def tamit baax na because si interest si askan wi la nekk.
Non, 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 non.
Dafa, waaw,
leak ak déglu rek, xam nga luñ ne la leak la. Fatmata, tey lu ma dëpp nii.
Xam nga, waaw, xam nga démocratie la, so ku nekk dina wax opinion am about it. Waaye lu yéeme mooy kii di Solicitor General bi mu ngi wax ne ñoom mbir mi conclude duñ si. Ba pare gis nañ ne letter bi was signed. So how comes letter boo xam ne discussion am na ba ñoom ñu defar seen letters, send ko ba sign ko, how comes ñoom ñu ngi wax ne mbir mi conclude ak, ndax dañ gis ne affaire si doesn't go down with the public, ñu bëgg a dellu gannaaw wala lan? Waaye yëpp dina leer.
Léegi daal nañ xool tey ba seen press conference bi, buñ dëggalee kàddu yooyu yëpp ñu gën ko yaatal. Ñi dem ci ba tey li nga xam ne moo nekk Point newspaper.
Waaw, Point nag lu gën a fës mooy fresh calls for Jammeh's extradition to Ghana. 130 victims benefit from Article 19 CAPREC program. Gambian drug officials discover 48 blocks of cocaine. Deyda Hydara's daughter says, "I am still crying for murdered Gambian journalist."
Ñi dem ak bi njëkk mooy doomi Ghana yi nga xam ne faat nañ leen ci biir réew mi ci anam bu teguwul ak yoon.
The families of the 44 Ghanaians who were allegedly killed in 2005 within the Gambia broke down in tears when a lone survivor in the massacre narrated how his other colleagues were massacred in cold blood. The families, who are still in grief, attended a forum organized by Jammeh to Justice Ghana campaign, a civil society coalition which is demanding action against the perpetrators, including the former Gambian President Yahya Jammeh. Martin Kyere, the lone survivor, while narrating his ordeal, said the 56 West African migrants, including 44 Ghanaians, went through excruciating and inhuman treatment meted out to them on the orders of Yahya Jammeh. Waaw, lii nekk kii di Martin Kyere. Martin Kyere nag, ñëpp xam nañ ne he was part of ñi nga xamante ne ñoom lañ jàppoon while on their way to the West through the back way. Moom nag mu Yàlla dimbale ko mu survive, escape li nga xamante ne mooy what many people call a brutal killing of some West African members of West African countries, including 44 Ghanaians. Moom nag mu ngi ñaxtu together with li nga xamante ne mooy Jammeh to Justice in Ghana, pour ñu extradite ki nga xamante ne mooy President Jammeh, make sure ne face na justice pour li nga xamante ne moom la def 44 Ghanaians yi, ñu gis ne daal justice am na.
Waaw, loolu lu ñuy xaar la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi Ghanaian yi, comme niñ ko waxee, ak ki nga xam ne moom sax mënoon naa bokk tey ci ñi ñuy wax ne faat nañ leen. Ndax tey moom bu toogee di wax ne nañ jël loi ñi jëfandikoo ko ci ñaawteef yi nga xam ne Jammeh ak nguuram defoon nañ ko ci faat doomi jàmbur yi nga xam ne takkuñ, laaluñ, lambuñ sax ci li tax tey ñi tegoon tuuma seen kaw ba rey leen, ndax ñoom ñu doon ut yoon naka la ñuy demee ci bitim réew. Ñu dugg si ci biir réew mi rek, ñaawteef yu mel noonu dal leen. Kon nañ xaar fan lay wanante ji mujje gëtam ci lu jëm ci loolu. Fatmata, waxtu jàmb nanu, nga indi rek Standard, lan moo gën a fës ci xët mi, ku ko bëgg mu dem seeti ko ci Standard newspaper.
Waaw, Standard, ñu dem ak bi nga xamante ne fu mu ne nii dafa mel ni mooy talk of the town, li nga xamante ne mooy following the leaking of, sorry, ok, ana Musa, fu mu ne nii pël yaa ngi ma wala seen xiife ba dama gisatut sax.
Dafa mel ni waxtu ñu bëgg a Xanaa nga indi ko ci
Waxtu baa ñoo jaamu te Waaw, mu ngi nii, criminal lawyer Carlos Ramirez Lopez and Walter Marquez, retired deputy to the National Assembly of Venezuela and President El Amparo Foundation, have lodged a formal complaint against the prosecutor of the International Criminal Court of the ICC, Fatou Bensouda.
Bensouda rather. The two submitted their complaints before the head of Independent Oversight Mechanism, IOM, of the ICC Independent Oversight Mechanism, Saqlain Hadley, seeking Bensouda's suspension after they claimed to have analyzed and consigned evidence that accuses the official as a serious human rights violator in the Gambia. Li nga xamante ne moo nekk set of lawyers ak yi nga xamante ne ñooy ay retired personnel fële sa Venezuela ak yeneen dëkka foofu noonu si West bi, nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi fële, ñu ngi lëkkalante wala ak li nga xamante ne mooy ICC, dañ dee liggéey together. Ñoom nag si seen investigation ak analysis dem nañ ba find out ne kii nga xamante ne mooy Fatou Bensouda, ñëpp xam nañ ne she is a chief prosecutor fële na ca ICC. Moom nag turam moom fu mu nekk ni foog naa Waaw, ba pare turam is no news to anybody.
Dafa takk ci ñaawteef yi.
Gis nañ ne ñoom nag si seen analysis, ñoom na ñu ne find nañ out ne Fatou Bensouda back in the Gambia fii niin bokk na si human rights violations yu bëri yi nga xamante ne tudda nañ ko si, ba tax na ñoom ñu ngi ñaxtu li nga xamante ne mooy ICC pour ñu suspend kii di Fatou Bensouda ba mbir yi daal leer.
Acca, loolu defe naa ne tamit boo leen ko bëggee dem leen seeti ko ci
Waaw, Fatou Bensouda nag, balaa ñoo dem, xam nañ ne am na ay ñu bari witnesses yu pass through the TRRC. Mention nañ ko fa, waaw, tura nañ turam, ñi naan during the time of Jammeh biñ leen jàppee, she was a prosecutor and deny na leen bail and all. Turam daal bari na ñu ko wax foofu noonu sa TRRC. Waaw, loolu nekk lu interesting, but soo leen si bëggee am lu leer rek, dinañ am developments with regards to all these things yiñ fa def. Xam naa waxtu bi moom mu ngi ñoo
Acca, ñi bàyyi la nga tàggatoo rek, waxtu bi jàmm na. Lu duuf si nag yi xajul ci cin li.
Thank you very much for following your favorite Good Morning Africa show. Please stay tuned. The TRRC is next. As always, we are here for you. We'll be bringing you very, very clarified information. You can count on us as we are the eye of Africa when it comes to information.
Acca, jaajëfal ko bu baax a baax Fatoumata Jaaju, comme ni ngeen ko déggee ci nim indi xibaar yi ci leeral ci tënk nuñ leen koy indilee ayu bés baay bu nekk. Ñu jox leen dig daje suba, ngeen continuer di teewlu Eye Africa TV, di ngeen bokk dund ak ñin lépp luy xew foofu ca TRRC bi. Ñu ànd seetaan li nga xam ne mooy sit-in si. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, the same time, the same place, ñu dellu si waat indil leen li gën a fës ci xët yi ak xibaar yi ci biir kër gi.